Abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221, bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar.
Dikkati naa jëlu Coupe d'Afrique des Nations day bu mu neex neex ba ngeen fàtte Direct News ne Air Sénégal naroon naa tax sunu gaynde yi lompoñ ci Coupe d'Afrique boobee. Moom Air Sénégal mi nga xam ni ay junni junni supporters ñoo daggoon seeni billet ngir dem ci Coupe d'Afrique ba, mu bàyyi ba mu jot mu yokk waxtu ya, rax ci dolli njabootu joueurs yi ak askan wa bëggoon dem, mu ne leen mbir ma mujjuta antu. Yéene kaay bi ne bu leen fàtte Air Sénégal. Le Soleil yéene kaay ne bu leen fàtte ni it sunu gaynde yi jox nañ nu ndam loo xam ne daanaka yëkkati waat na yaakaar ci réew mi. Moo taxit président Macky Sall, yéene kaay bi ne bëgg na nag coupe bi wër 14 diiwaan yi nga xam ne ñoo wër réewum Sénégal. L'Observateur ne coupe baa ngay wër, Macky Sall ngay neexalaate. Yéene kaay Futurs Médias bi ne bu leen fàtte ni téléphone Kalidou Koulibaly bi dañ koo sàccoon 1 heure du matin ci mercredi, ñu localiser ko ca Mariste, ca ëllëg sa ca Colobane. Téléphone ba ma nga feeñee ca Patte d'Oie, ba nii kenn xamul ku ko jël. Président Macky Sall, yéene kaay bi ne ma joxe na nag ay directive ngir séddale bi daal di mat. Terrain yi nekk ci Ndakaaru mi ngi nekk diggante Ngor ak Wakaam, yooyee moom amul problème, jébbale nañ ko. Mu des nag gaa yi tànn ca jam ñaaja fan lañ leen di daggal. Le Témoin yéene kaay ne séddaleem bukki day moo nar a am ci terrain gaynde yi, bii bukki, bii njuur, bii sàmb, ndax nee ñu ay ministre teg nañu loxo ci terrain yi ak i fédéraux yoo xam ne daal dinañu nag sédd seen bopp ba noppi laa daa ñuy sédd ñeneen, rax ci dolli nag séddaale seeni ñooñ. Laas yéene kaay ne am nag mission bu yees boo xam ne président Macky Sall soobu na ci, muy nag développer football local bi. Tribune yéene kaay ne ma football yaa mën a boole, yaa mën a boole ba mën a boole nag président Macky Sall ak askanam. Waaye football bi nag, yéene kaay bi des médias bi ne ma fexeel ba boole président Macky Sall ak jàngalekat yi. Le Quotidien ne ko waaye fexeel ba boole waat président Macky Sall ak njëg yi. Yéene kaay bi daal dina ma njëkk yokku na de, suukar daal dinay yokku. Ministère bi ñu dénk njaay mi ci réew mi daal dinay xam ne ni suukar yokku woon na ut kon buruxluwunu ci Coupe d'Afrique bi. Sud Quotidien ne yokkuteem suukar si day indi na njàqare gu rëy rëy ci biir askan wi. L'Enquête xamal ma ni ma boobu day politiciens yi profité na nag ci Coupe d'Afrique des Nations andik jàmm, jënd glace lal juboo. L'Enquête ne ma lu nu juboo juboo, bu leen fàtte ni taxawalu premier ministre indi nay jafe-jafe, waaye itam troisième mandat bi ko gars yi dul nangul andi nay jafe-jafe. Le Mandat ne coow li ak juboo gi dañ cee gisul Ousmane Sonko anamu. Réew mi Quotidien ne moom président Macky Sall day mi ngi ci guddi gu bër setagul, daal dinay dàq ba jëmmi jamono wutu premier ministre bi nga xam ne ca la nekkoon. Am nay ministre yoo xam ne nokkiwaat nañu ci dogal bi président jël ci saytuwaat bu baax a baax wutum premier ministre. Réew mi ne président na ci profito de waxtaan ak jàngalekat yi ngir saafara mën a am. L'évidence yéene kaay ne ma utuk premier ministre bi dafa faf càng, moom président ma nga ca de, waaye dara sotteegul. 24 heures yéene kaay ne ma président Macky Sall nag moo nekk ci xalaat gu jeexut, ndax nag waxoon na ay ministre am ne leen préparé leen seeni dossier 26 fan ci weeru janvier bi ñu génn. Faf Yàlla Coupe d'Afrique des Nations daal di dugg. Président Macky Sall nag mel ni ku soppik waxin ci conseil des ministres bi nga xam ni am na ni ki démb. Yéene kaay bi ne ma président Macky Sall day mi ngi ci guddi gu bët setagul. Yenn ay ñooñam yu mag ñàkk nañu élection locale yi, mu war a soppi nag gouvernement gi, rax ci dolli coupe bi ñëw jaxase mbir yi. Critique yéene kaay ne ma ña nga xam ni def nañ leen ni maire yees, am na lu leen di xaar. Kun ci takkal écharpe rek jàppal ne am na loo xam ne sax askan wóoloo na la ko ba fal la, te it gannaaw fal gi am na lu muy xaar ci yow. Source aané yi élection locale yi day indi na coow loo xam ne xamuñu kañ lay jeex foofee ca Guet Ardo. Xalif ba ci boppam moo ne maire ba nga xam ne askan wi tànn nañ ko bëgguñu ko, tax ba tey ji nga xam ne war nañu installé maire ba fa nekkoon di maire Benno Bokk Yaakaar. Xalif ba nee na respecté wu ko te du fa toogaat. Moo tax it dispositif bu am solo ci wàllu kaaraange la nu jël ca Guet Ardo googee. Vox Populi daal di may xamal ne gaa yaa ngay jël ndam, gaa yaa ngay soppi gouvernement, waaye it gaa yaa ngay sàcc. Société Générale bu Sénégal farañ sàccee 168 millions. Dakar Times ne ministre bi ñu dénk wàllu yoon day ci réew mi mi ngi ci scandale. Moom ministre de la Justice ca tabaxuk nag maison d'arrêt ba nekk Sébikotane day lañ koy tuumaal ne ab luubal da ca am ci 100 million ci suñuy koppar ci 2020 bi. Moom ministre de la Justice bi maître Malick Sall ñu tuumaal ko ca, daajam ba ñu tuumaal ko ca, comptable ba ñu tuumaal ko ca, ak directeur des constructions des palais de justice. Ñoom ñëpp jamono ji boo moytul yoon dina leen woo. Libération yéen kaay ne ma yoon woolu na Fatima Dione de Miss Sénégal ba woon, waaye dafa mel ni kuy wër-wër loo ak l'enquêteur ya. Yéen kaay bi ne ma Fatima Dione bii njëkk nañ ko woolu, laaj ko nag kayitu doom ji, mu ne déclaré wu ko. Ñu ne ko andil certificat d'accouchement bi, mu ne dina ñëwaat. Ba tey France daal di xiddeem, wootewul te kenn mënu ko woo. Libération ne ma Aminata Badiane moom ñu ngi koy toppee apologie viol, te Alberta Diatta it ma nga xam ne jël nañ ko ni ki témoin, ma ngay suufeel viol ga. Lu ci mënti am, Tribune yéene kaay ne ma ña nga xam ne nag ay militaire dañ di rëppatal ay nguur, ñooñu la général Mansour Seck, ancien CEMGA, di artu. Xamal na leen ni ay militaire dañ leen fi teg ngir ñu dem xeexi, waaye du nag ñu nekk ay politiciens. Bu leen fàtte nit coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Fu nekk lañ lay jaar. Xale jigéen ñi, il faut ngeen xippi seeni bët parce que libération Yacine yaa ngi may menacé.
Di nga yàgg tës yow. Baax na. Ma ne di nga yàgg tës laa wax.
Tës Si kanam tuuti man maa fi nar a nekk tey, ma Cheikh Sarr gisaguma Ahmed mantu tey du ñëw.
Déggoo li ma la wax, di nga yàgg tës.
Mu ngoog Rama Camara ndeysaan dem si yàlla si mu mel ni kon dafa jóge këram yor téléphone am. Loolu yëpp enquête bi libération def ñëwaat na ci enquête bi nga xam ne jot nañu ko def te sëriñam ci boppam lañ jàppandi pour le moment defeere nañ ko niki démb. Ndax waxoon ne daf koy fajal faru rab. Xaw ma nag fu mu mujj. Yéen kaay bi dina si ñëw. Ku def lu rëy am lu rëy, terrain lañu leen jox, prime ak décoration, yëkkati leen chevalier d'honneur, waaye nag du lion mu mel ni 50 millions ku si nekk jox nañ la ko. Ñaari terrain yu nga xam ne président Macky Sall mooy mburaake mi nga xam ne président Macky Sall jox na ko sunu gaynde moom la leen neexal. L'exclusif dafa ñëw ci slogan bi ni mu leen doon waxoon, bàkk bi ku def lu rëy am lu rëy. Président de la république kon nag maanaam soññ na, galvaniser na sunu gaynde yi. Maanaam jox na leen lu nga xam ne nii faw ñu fëgg seen dënn wane ne ñoom la, te effectivement ñoom la. Nañ waxante dëgg, sunu gaynde yi jox nañ leen li nga xam ne moom mooy 50 millions ba noppi it ñaar ci ay terrain, benn bi fii ci diwaan Ndakaaru, waaye it benn ba sa Diamniadio. Ministre des sports ak fédération bi ñoom ñëpp décoration bi ñoom it jot nañu seen wàll. Staff bi nga xam ne ñoo gunge woon sunu gaynde yi, ku si nekk dana jot sa wàll. Mais félicité bu baax Matar Ba le ministre, maa ngi koy félicité. Abdoulaye Seydou Sow également maa ngi koy félicité. Mais kii di Augustin Senghor, parce que dégg nañu lu ne nag début bi, comme ni Aliou Cissé déggee lu ne, Mayacine Mar dégg nañu lu ne ndeysaan, ba si président Macky Sall dégg nañu lu ne. Mais nag mbégte continuer, yàlla baax na, yàlla fii la ko dogalee. Ñaareel bi dafa encaissé li nga xam ne moom mooy war non jigéen ñi nag ngeen baal ma, man xam nga maa yéen ñoo faal, mais kii soxna si dafa encaissé warugaru jàmbur ba noppi, 2 fan lañ ci teg mu demandé divorce. Mi ngi nii.
Nga tamit am fit weesuwul lii ah.
Jëkkër ji nag nee na ko mukk di sa daal, boo encaissé, boo jëlee avance pour sëgg bëre, faw nga bëre. Encaissé ba pare ne doo bëre, loolu amul. Mënoo maa jaay bandi, mënoo encaissé sama warugar ba pare gën a doo bëre. Signé nga contrat bi, def nañu confrontation face à face, faw ñu sëgg bëre, mais doo encaissé ba pare ne doo bëre. Jëkkër ji en tout cas loolu la ko wax.
Ëpp ak ñi naan pepe kale reefaan pép, dama koy dagg foofu ak DKR 221. Ku bëgg am lu leer ak yu bees takk, aboneel ci DKR 221, ma fekk la faag 221 dooleel la ko ci. Dama ne sama gaay yaa xam koor gi, tabaski bi, actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb, maa koy génne teg ko ci taabalu DKR 221 di ko tas benn par benn, naan 2 2 1, boo ko boolee mu jox la 221. Pare leen, man waaju baax maa ngi foofu. Yéen célibataire tey ngeen dee, marié yi am ngeen lu ma leen xamal, xam ngeen li ma leen wax. DKR 221 abonné.